Caat moo wax loolu. Caat moo wax loolu. Ok, gaa yi ngi koy seede ci terrain bi. Caat moo ne Mollah toog na Espagne di mar taatu tubaab. Caat bii moo wax loolu. Fu mu dem buñ leen interroger jox leen micro, kilifa du bëgg a wax ci yow. Caat mooy wax ci yow. Am na benn émission bu ñu woote woon Télé Sénégal Kaolack, Caat di wax ci yow lu ñaaw. Ba keroog man damaa def intervention, man woote di wax di la défendre foofu yow. Loolu yëpp fekk ñu fi. Yow nga taxaw fii biir France fii def fi ab clip ne Y'en a marre de Y'en a marre, xas leen fi xas yu metti, wax dévoilé lan mooy Y'en a marre, la Y'en a marre mooy kan, lan yan financement la ñuy jël, Oxfam, OSIWA, wax lépp ba Sénégal yëpp dégg ñii ne ñii xaalis la ñuy wër. Ñëpp dégg ne ñii xaalis la ñuy wër. Yow moomu tey yaa fi taxawaat, yow Mollah nga ne yow yaay défendre Thiat. Xaale ma teg son bi, xaale ma teg ko, ndax nit kuy wax moom, nit kuy wax dañ koy déglu, dañuy déglu, àddunaay déglu, ndax lépp daa am preuve. Ñun moom dañuy am suñuy preuve. Mollah. Nouveau type de salopard, son baa ngi nii, déglu leen ba pare ñu doog a yeggali.
Gun is back, y'all. Come on. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Wax ma ku la yónni, sàkketoo ndaw yi, xaalis leen tax a jóg, gase leen askan wi, fi bu boy Saloum, tubaab yi di caméra, woy àlla boni, Oxfam Osiwa, Eiffage Orange, télé batu ndaw yi, révolution bu dul lal, gore woo fàtte nga ni booy yee ko xare, góolu nañ bal yi, fu mu gën a naqare, fu lu fi la xare, Sénégal a jaxasoo, bu ma jiital njaacaar, ay rappeurs yi raté di politique bu profitar, nala askan wi seen bopp.
Sénégal a jaxasoo ni politique gu ngàccaar, ay rappeur yu foqale jaxase lépp di alal. Déglu leen son bi. Mollah yaa rab lii de, yow Mollah Morgun yaa rab lii de, jëmee ko ci waa Y'en a marre. Léegi nañ leen déglu.
Dañuy jëlal paar, yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard. Fippu farata la, tapet da ngeen daw, siw baraka la, fës bu tala taxaw, jiital boy yi rak, ratatatata. Ñaata ñoo ci dee, ñaata ñoo ci tëdd jeel, yaa ngi toog di bég, tëdd ci ay hôtel, iri caga yi fokk, fly ci air bi rek.
Iri caga yi fokk, fly ci air bi rek. Mollah yaa wax lii Thiat de, iri caga yi fokk, iri caga yi fokk. Yaa wax lii Thiat de, yow Mollah yaa wax lii Thiat. Léegi yow yaa taxawaat tey di défendre Thiat bu kër gi. Yow Mollah nga xam ne Thiat tey bu pexem antu woon nga dee. Nañ leen.
What the hell? Gëmuloo fuck. Fen nga fen fen fen, ay duul nga lo. Lu tax tey ñu mën dox, am sañ-sañ wax. Maam daf ko faytoon démb di doori sox. Ancien combattant yi, temps yi, ci champ yi, ci 44 yi, boum boum, bañ nootu plan yi. Lat Joor bañ na ni ñaani, embuscade ak nooni, i ñaani. Ba tey bàyyi wuñu, ONG yi taxaw, teg dil, teg, nouveau type de salopard yi, pousse leen Sénégal a jaxasoo.
NTS, nouveau type sénégalais. Moom mu ne nouveau type de salopard. NTS, nouveau type sénégalais. Mollah mu ne nouveau type de salopard NTS. Léegi kii moo démantelé réseau de Y'en a marre. Kii moo taxawaat tey di défendre Thiat, mu xam ne Thiat xaalis ak financement lay wër. Moom la doo am ci OSIWA, moom la doo am ci Oxfam, tey mu taxawaat ne moom lay défendre. Yow li nga daj ak Thiat, yow yaa taxaw défendre Thiat. Mosoo ma gis ma génn nag taxaw jàkkaarloog yow, mais tey man maay jàkkaarloog yow, jàkkaarloog Thiat tamit. Nañ leen dem.
Jiital njaacaar, ay rappeurs yi raté di politique bu profitar. Nala askan wi seen poos dañuy jëlal paar, yuuxu leen.
Nekk sama nekk, sa yoon nekku ci. Man ak Mollah ñoo bokk ndey ak baay.
Yow li ngay wax ni sa yoon nekku ci. Man ka may waxal maay wax ak moom. Ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk benn ween bi ñu nàmp ma ak moom. Li ma bokk ak moom xamoo ko, li nga bokk yow mi bokk ak moom dara. Ci mbedd mi nga ko gisee xamoo moo laa démb, xamoo ko bërki démb, xamoo ko bërkaat démb. Man miy wax xam naa ki may waxal lan mooy sa yoon. Gars yi nekk leen nit te ngeen bàyyi seytaane. Ay mënuñoo jubóog, mënuñoo def nangam, je m'en fous de jubóo. Man xam naa ne jubóo bu mat sëkk bu tax jubóo bay déggante di fa am amu fi. Moo laa fi la tabaskee sama kër. Bërki démb, bërki démb laa wax, bërki démb. Samedi maa ko gunge mu ñibbi Lyon. Maa ko gunge mu ñibbi Canada. Nga taxaw naan ma ay mënuñoo jubóo. Ban jubóo moo am ci diggante Thiat ak Mollah Morgun ba mor ko défendre? Boo leen xamul noppi leen. Yegg ñu yeggal.
Ñi ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen. Ñi ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen. Ñi ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen. Ñi ñooy nouveau type de salopard, yuuxu leen leen. Ñi ñooy nouveau type de salopard. Jàmbaar daan démb, tey soog a ñëw, xeex ba lépp yemb, tey nga toog di jëw. Jàmm ji ngay ndamoo ba neexu jóg di blow. Gàngooru xaj yi dee yi guddi yi di baw. Gor jom fula fayda tontu la, yarin dafa rafet, maam bëggul defet. Ku Yàlla fonk la, ku xamul fa nga jëm, dellul fa nga jóge, fàtte la la fal, fal li gën la jege. Maam moom merci, sët wee ko wor, dina ko ci ko golo. Nouveau type de sénégalais tax na moom ma merci. Ancien type de sénégalais gaynde doo ko gersi. Sénégal a jaxasoo gumba ji tan gàcca. Ay rappeurs yu raté di politique bu profitar. Nalaw askan wi seen poche dañuy jëlal part. Yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard. Yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard. Yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard. Yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard. Yuuxu leen leen, ñu ñooy nouveau type de salopard.
Ok gars yi, bu leen sax sonn, yéen ñëpp dem leen jëli son bi, ngeen dagg ko, ngeen publier ko, Pastef yëpp ngeen publier ko, ngeen publier son bi, ngeen bind ci Mollah, yaa waxoon lii waa Kilif, yaa waxoon lii waa Y'en a marre, tey yaa fi taxawaat di défendre Thiat. Yéen ñëpp dem leen ngeen dagg lii rek, ngeen dugg ak seen page, ne ko ñëpp jël dagg ko, ne ko ñëpp téléchargé rek dagg ko, wax ji jeex. Soo an 12 bi sax jarul muy yàgg ñuy saaga ndeyu jàmbur ak saaga bàyyi jàmbur, parce que Thiat moom moo gën a, moo leen, moo ñu gën a ñaaw làmmiñ, ku ko saaga mu saaga la. Mais loolu yëpp jaru ko fi. Dem leen dagg lii rek, lii rek ngeen di dagg rek, ne ko Mollah yow miy défendre Thiat tey yaa waxoon lii démb. Point final. Point final. Point final. Boy, man je suis de Pastef. Man je ne suis pas un activiste. Je suis de Pastef. Carte de membre Pastef laa am, bokk Pastef. Man dégluwuma li ñee di déglu. Moom nee na bokkul Pastef. Man Pastef laa bokk. Damay défendre man sama projet, li ma teg, li tax ma xeex, li tax ñu jàpp ma, li tax ñu jàpp ma fii. Man li tax man ñu bi tàppeel ma 99 pages. Man li tax man ñu téye ma quatre fois fii. Man loolu laay défendre, mooy projet bi. Man liñ ma dig man ma gëm ko te xam ne day am. Man loolu laay défendre. Man nekkuma ñoom fi ñu nekk, man duma activiste. Boo ko xamee muy jàmm. Duma activiste de. Je suis pastefien, je suis Ousmane Sonko. Même Diomaye Faye, xoolal, fat fokk men. Même Diomaye laa wax, faalewuma ko. Militant la woon comme man ci biir parti bi. Wax ji xotteekoo ngi noonu. Gëmuma man gëmuma Diomaye Faye. Man gëmu, man pro Sonko laa, pro Sonko. Man Sonko lee laa, Sonko yee laa. Pour wax ji leer, gëmuma Mollah, gëmuma Thiat, gëmuma Diomaye Faye président de la République. Loolooy wax ju yàgg ji. Loolooy wax ju yàgg ji. Ku xamul rek xamoo. Toog leen foofu ngeen di jaay ndey rëy laa meñ. Man bu Sonko amutoon du ma dugg ci politique. Taluma ko sax. Te li ma dig laa gëm ne dinaa ko gis. Mu neex dinaa gis li ma Sonko dig, mu naqari dinaa gis li ma dig. Sonko mooy Sénégal. Man loolu laa gëm. Boy. Man loolu laa gëm. Man Ousmane Sonko point. Boy, Diomaye président par erreur la rek.
Barke Serigne Touba, Sonko da doon bañ rek Macky Sall kidnappé réew mi, yokk affaire bi ba décembre, toogaat fi def hold-up électoral. Moo taxoon mu jiitalal ñu Jomaay, naan ñu Sonko, ñu naan ñu Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Loolu kii la rek, loolu kii la woon rek, stratégie la woon rek. Fekkee ko ci boole. Jomaay mooy Youssou Ndour rek, moo boobu Youssou Ndour tuddoon moom la Jomaay tudd. Fekkee ma ci boole, fekkee moo ma ci boole, fekkee ko ci boole. Diomaye, il n'était pas le deuxième du parti Pastef, il n'était pas le deuxième du parti Pastef. Birame Souleye Diop moo nekkoon deuxième vice-président parti Pastef. À part Ousmane Sonko, Birame Souleye Diop moo ci toppoon. Diomaye, il n'était pas le deuxième. Fekkee ko ci boole. Diomaye demul kaso booy, demul kaso de. Diomaye demul kaso de. Xam nga la ma may, Diomaye demul kaso. Diomaye personne, kenn brutalisé wu ko. Diomaye kenn dóoru ko. Diomaye kenn xasu ko. Diomaye kenn saagu ko. Diomaye génnul ci mbedd mi yor xeeram di tëmbal vëm ñu dàqee ko ak ay kuur. Diomaye dóor ñu ko ay liif. Diomaye bi nga koy jàpp sax, jëfinu tàppet dëgg la def, jëfinu tàppet, jëfinu tàppet. Xam nga li ñu naan jëfinu tàppet, dañ ko def fekk fi muy liggéeyee, bu ko mbogo mbogo, police ñëw fa, bu ko mbogo mbogo, Diomaye ñëw, ñëw avocat yi ñëw, avocat yi bu tim ko: non, non, laissez-moi, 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 je vais partir, je vais partir, non, yuuxu fa ne na ko ñëpp bàyyi mu dem. Moo doxal boppam ba ci biir oto bi, ndànk dugg. Bañoon na ku ko dóor ay kuur mbaa ku ko dóor ay ku ko matraqué. Bañoon na ku ko dóor kuur, bañoon na ku ko matraqué. Barke Serigne Touba, kenn dóorul Jomaay, kenn xasul Jomaay, kenn saagawul Jomaay. Dañ kaa fekk te benn poste rek la def, benn poste mooy nii rek, ma jël sama page Facebook rek bind waaw maa def fokk Macky Sall rek, ñu ne la kaay yaa saaga. Da ngeen a gis Jomaay ci mbedd mi mu yor xeeram? Da ngeen a gis Jomaay ci mbedd mi mu yor birigam? Comme Moustapha Niasse sax, Moustapha Niasse sax lu mu bon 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 bon, mos nañoo gis Moustapha Niasse mu yor kobo kabo kabo ab kaba taxaw ci digg mbedd mi? Moustapha Niasse yor na kaba, yor na ngandam birig, taxaw ci digg mbedd mi def nii, ñu wane ko. Paa bu màgget Moustapha Niasse yor na kaba taxaw ci mbedd mi. Idrissa Seck nooy na lacrymogène place de l'Obélisque. Youssou Ndour mii nooy na lacrymogène. Youssou Ndour nooy na lacrymogène place de l'Obélisque. Waaw, amul sens. Te ay sénégalais dee ngir moom mu jéggi ay traite sénégalais dem nekk président. Nga ne amul sens. Dafa jóge këram rek, kër baayam rek, lekk ba suur naan ba maa dañoo kaay doon président. Déedéet, daa jéggi, dafa jéggi ay deretu sénégalais. Nous voulons justice au Sénégal. Justice la ñuy laaj, te moom mooy président bi, moo war a def justice bi. Nga ne ma amul sens ak am sens. Moustapha Niasse gis nañ ko mu yor birig kaba kaba ngandam kaba, téye ko nii ki loxoom, taxaw ci digg mbedd mi. Mosuñoo teg Diomaye Faye bët gi digg mbedd mi bi sénégalais yi di dee, deretu sénégalais yi di tuur. Benn postam rek la def. Loolu dafa yomb, loolu dafa yomb nag, wax dëgg yàlla. Mooy moom la def, moom moo Fadilou Keïta ñoo nduróo li ñu def. Fadilou Keïta dafa ne je ne pense pas que vous avez tué mon frère. Dafa yomb, bëgg ñu yóbbu la kaso comme mooy waa Y'en a marre ni ñu doon def bu njëkk. Y'en a marre def nii seen loxo yi. Nan ngay demee guerre yóbbuwoo arme naan nii kaay leen jàpp ma. Léegi ñu sacrifier booy yi, booy yi dem raat tël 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 sànni ay xeer. Xam ngeen ne jamono Y'en a marre amoon na booy yu dëkkoon Géejawaay, côté Géejawaay ak Parcelle, booy yuñ jàppoon, booy yuñ jàppoon mooy booy yu ñëwoon ñoo rayoon policier bi. Booy yooyu bi leen police jàppee da leen tàpp tàpp ku seen xuur yi la jël teg ko ci ay affaire di dóor ay kuur. Ñii ñu jël brin almet dugal ko seen koy damm ko. Am na ki ñoo xamante ne koo xamante ne bi mu génnee prison la dee, dafa néewi ba dee, dafa funki ba dee, funki nii ba dee, dafa funki ba dee. Mooy booy yi ñu jàppoon ci affaire Y'en a marre yi. Te ñooñu noonu, ñoom caat ak ñoom kilifa, ñoom asafula, ñoom caat ak ñoom fuumalaat ñoo yóbbu woon booy yooyu noonu ci affaire boobu noonu. Ñoom ñoo doon génn ànd ak booy yi Y'en a marre, Fou Malade nekk ca kanam, ñu dem toog def nii seen loxo yi. Man dinaa dem guerre, ma génn damay guerre dem naan nii sama loxo am jàpp leen ma. Léegi bu ko defee police bu ñëwee day ñëw rek téye caat, ñëw rek téye Fou Malade, ñëw téye kukaa, xaw ma kukaa lañ koy xaw ma, ñëw téye nii rek, téye leen rek, moo koy dugal leen ci biir oto yi. Ñu nekk ci oto bi sinap, ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii, dañuy yóbbu central, ñu ngi nii.
Bu ñu demee kenn du leen dóor, parce que xam ne ni seen làmmeñ lañ moom, ay rappeur lañ, duñ ci dóor kenn. Dañuy dem defeere leen, procureur bàyyi leen ñu ñibbi, mala ñu dem ñu garde à vue leen fa, après ñu xëy bàyyi leen ñu ñibbi, ñu demaat. Ay Fadel Barro lii lañ fa nekkee woon. Y'en a marre bu ñu fi taxawee naan révolution bi ci ñoom la commencé, dañuy fet. Révolution boobu révolution tapette la. Révolution, kuy dem guerre di def révolution, da ngay dem ak say arme de guerre. Ñun jàng nañu guerre, ay homme de tenue lañu woon. Ñun xam nga ne kenn ci ñun ñi du dem sur le terrain di yóbbaale loxoy kese, di yóbbul ay loxoy kese, kenn ci ñun du ko def. Kon kilifa astafurlah, kon caat Fou Malade, Gajaga, ay Fadel Barro, ay seen gang googu noonu, ñoom ñëpp ay tapet la ñu woon yoo xam dañu doon sacrifier boy yi, parce que caat dóorul, puusul, paasul. Loolu mooy révolution. Bu ñu waxee ñaan moo ñu ñoo njëkk a nekk révolution kii Ousmane Sonko bu ñuy xeex mi ngi nekk ci këram. Ousmane Sonko du seen morom, du seen moromu baay, du seen morom, du seen moromu baay. Il a réveillé la conscience des Sénégalais, moo éveillé conscience su Sénégalais yi, Ousmane Sonko. Man de benn doomu xaraamu Y'en a marre mënu ma woon génn ci mbedd mi naan kaay xeex ma, parce que dañu doon sacrifier. Dañuy génn rek, kilifa génnee fii ne nii loxoom, Y'en a marre, Y'en a marre, def nii, caat na nii, police ñëw e kaay, jël leen, jël leen, ñu yóbbu, kenn du leen gazé. Li leen dal ñoom moo dal Diomaye Faye. Diomaye Faye kenn dóoru ko gaz lacrymogène. Man sax noyyi naa gaz lacrymogène, man noyyi naa ko fii France ci consulat bi, bomb nañ ma fi à gaz, dóor nañ ma fi lacrymogène, piis nañ ko samay bët, waa APR yi piis nañ ko sama bët ba ma mel ni ku gumba. Man jàpp nañ ma fii, yóbbu ma 72 heures garde à vue, déféré ma au tribunal de Paris, téye ma ci cave bi, ma toog ci cave bi, ñu téye ma 72 heures. Kon man sax maa gën a xeex Diomaye Faye. Léegi nag Diomaye nag lim dundul lu metti moo tax boobu ba léegi ñu toog un an 6 mois justice mënul am. Ñu ne dañoo ubbi enquête bi, ay fen la, ay duul la yu toj, yu toj, yu toj, yu toj, ay fen la laa wax, maa ne leen ay fen la. Enquête bi neex naa xam, Idy Missionnaire a sortir beaucoup de personnes ci enquête bi. Man ba léegi man wax naa leen ne leen commissaire bi nekkoon Kolda mi ngi Fatick, dem leen xooli Fatick commissaire ba fa nekk. Commissaire boobu noonu moom moo déclenché woon armam dóor tël, waxuma jànk mbaalo, commissaire bi nekkoon Kolda moo nekk Fatick, moo déclenché armam dóor tël tël. Bi leen mooy le caravane de la liberté de Ousmane Sonko, moo déclenché armam. Li may wax nii source sûre venant de la police nationale, maa ngi koy wax fii ba léegi, venant par des policiers yu nekkoon sur le terrain, moo déclenché armam nii, déclenché dóor tël, am booy bu ne këlëb. Waa léegi man mi koy wax, ah pourquoi pas vous ne pouvez pas m'appeler, laaj ma loo ci xam, ana say source, fu say source jóge, nangam ak nangam, ma wax leen. Waaw, mi ngi Fatick. Commissaire Dianka Mballo moo yëkkati arme de guerre, arme de guerre avec des munitions bien garnies, jox ko Amadou Sané, mu daw ci mbooloo mi di dóor tët tët tët, arme yoo xamante ni calibre bal 5,56 millimètres lay jël. Léegi ubbi ngeen enquête bi, te yéen a ngi dégg lii. Pourquoi pas mënoo leen dem directement wooyi commissaire Dianka Mballo ne ko kaay, foo jëlee arme bi, ku la ko jox, nangam nangam, enquête Dianka Mballo. Woo Amadou Sané, nee na dawut, ngeen enquête ko. Ngeen wooyi commissaire bi nekkoon Kolda, ñëw enquête ko. Tàmbalee ci commissaire yi, woo commissaire Bara Sankaré, ñëw enquête ko. Wooyi adjudant, wooyi adjudant Biaye, Arona Biaye, ñëw enquête ko. Dugg gendarmerie, wooyi colonel kii, colonel bi karoon Ousmane Sonko ci yoonu Koungheul bi, ñëw enquête ko. Dem jàpp nervi bi doon dawal oto bi, dem jaaroon ci bopp booy bi. Ñii ñëpp génne naa leen. Nervi yi seen moroomu nervi yi ñoo leen kalaate, policiers yi seen moroomu policiers yi ñoo leen kalaate, gendarme yi seen moroomu gendarme ñoo leen kalaate. Te Lépp ay preuve la yu leer nañ, information source claire yu ma ci yor. Maa ngi lay bëggee si bi. Waaw, information source claire yu ma téye ba léegi maa ngi koy yuuxu ci réseaux sociaux yi. Député yi ñëw nañ fii, ma woo leen ba ñëw ñoom ñëpp. Ayib Daffé ñëw na fi, ma ne ko j'ai mes preuves. Waaw, ay preuve la yu ma yor, ay preuve la yu ma yor, mi ngi ci man. Leen colonel Ibrahima Ndiaye bi muy kar Ousmane Sonko ci yoonu Koungheul bi ak capitaine Mamadou Diallo, ay éléments GIGN yu nekkoon sur le terrain ñoo ma jox ay information source claire ne ma diw la woon ak diw ak diw, bi ñu yegsee fii diw a def lii, diw a def lii, diw a def lii, lépp mi ngi ci man. Pourquoi pas, pourquoi pas j'ai pas reçu des appels pour me demander. Dama ne buñ bëggee ñi fi dee woon leer, du ñu jël enquête bi di ko jox police. Buñ bëggoon ñi fi dee woon mu leer, du ñu jël enquête bi di ko jox gendarmerie. Enquête bi procureur moo koy defal boppam. Procureur de la république mooy jug moom ci boppam dugg ci biir police bi dem defal boppam enquête bi. Mais duñ jël police di ko jox enquête bi, duñ jël gendarmerie di ko jox enquête bi, parce que ñoom ñoo ko def ak ay nervi. Nervi ngeen doon gis ci ginnaaw oto police lañ nekkoon. Nervi yi ngeen gis ci ginnaaw oto police yi lañ doon rangé wu. Nervi yi ngeen doon gis ci ginnaaw oto gendarmerie yi lañ doon renseigné ak kii nii. Yow buñ demee ba toog ab sa fay jabaru Diomaye Faye, magam bu jigéen Umu Kalsum Fay génnaat fii ci réew mi di am benn baat bu muy wax sénégalais yi di ko déglu, ñu xam ne Diomaye yeb na sénégalais yi. Buñ demee ba ab sa fay génnaat fii, magu ab sa fay Umu Kalsum Fay génnaat ci télé bii di am benn mot bu muy wax sénégalais yi, ngeen xam ne Diomaye war na sénégalais yi. Ab sa fay nee na ci magam bi Umu Kalsum nee na ci meetingu APR la xamante ak jëkkëram. Jëkkëru Umu Kalsum Faye nekkoon ministre des forces armées. Ñu gis général Moussa Fall, un général de la gendarmerie, un justicier militaire. Ñu gis la gendarmerie dans la rue. Ñu gis ay gendarme yu disparaître. Dire part taxawul communiquer. Dire part, ça c'est les journalistes de l'armée nationale sénégalaise. Lépp lu am dañ ko war a communiquer. Dire part taxawul def communication. Ñu jóge ci loolu, gendarmerie génn, GIGN ci digg mbedd mi mel ni ay dayu dof lu toll ni GIGN, la GIGN, le corps élite de la gendarmerie nga xamante ne nii formé wuñu leen sax pour manifestation. Oumar Youm, GIGN génn ki digg mbedd mii nga xamante ne nii la GIGN est formée uniquement par des cas très graves, la circonstance très grave nga war a gis GIGN. Mooy ñu ne la quand il y a des tirs, des balles réelles, des balles réelles venant par des manifestants, ñu ne la cela, la GIGN peut intervenir. Ñu ne la émeute dans les prisons, la GIGN peut intervenir. Ñu ne la lutte contre la terrorisme, la GIGN peut intervenir. Fait de renseignement, la GIGN peut intervenir. La GIGN peut intervenir en circonstances très graves. Ñu gis GIGN ci digg mbedd mi ñu mel ni day dof. La GIGN manœuvre toujours avec des armes réelles, des armes réelles. La GIGN ne manœuvre jamais avec des cougards. Cougar nii, cougar déedéet. Il manœuvre toujours avec des armes et des balles réelles, la GIGN. Ñu gis leen ci mbedd mi, Omar Youm génn fii, génn fii di am dara lu muy wax. Omar Youm di am dara lu muy yëkkati. Nga xamante ni bu ñu àtte président ci def ñaawteef, ñett fee lañ ko war a àtte président. Ñett président bu ñu koy àtte, am na ñett ñoo xamante ne moom duñ mës a rëcc, mooy ministre des forces armées, ministre de l'intérieur et ministre de la justice. Ñii la ñuy woowee les ministres d'État, les ministres d'État, forces armées, intérieur, justice. Fu ñuy àttee président, haute cour Ni ñu ko waxee, haute trahison, wala ñuy àtte président crime contre l'humanité, ñetti ministres yi duñ ci raw. Le ministre de l'intérieur de Yaya Jammeh, Ousmane Sonko, tam dawoon dem Suisse. Dem leen ngeen xool ci réseaux sociaux yi. 20 ans perpétuité la ko état tëj, perpétuité la ko état tëj, état bu Suisse perpétuité la ko tëj biir Suisse, parce que mu intérieur dong la woon. Léegi ministre de l'intérieur bi nekk ci mbedd mi doxantu fii fii di dox Sénégal ba léegi. Ministre de justice bi di dox Sénégal ba léegi. Ministre des forces armées dox Sénégal ba léegi. Ñuy wax, ñuy génn ki télé yi di ñu gën a saaga ndey. Gis nga, daa la xamal leen, bu leen nang Diomaye Faye, barki Serigne Touba, bis boo dof dof loo fii ba Sénégalais yi dalaat sa kaw, di nga xam ne ñoo la faloon, ñun ñoo la faloon. Diomaye Faye, revenez, revenez sur terre, del ci waatal ci suuf te nga nekk nit, ànd ak sénégalais yi te xam ne ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko tax nga nekk président. Déglul Ousmane Sonko ci ay waxam, bàyyi Ousmane Sonko mu gouverner, ñu xool réew mi fu mu jëm. D'ici un an bu justice amul, dinañ réew mi dinañ dalaat si kaw, dinañ dalaat seen kaw de. Te kon boobaa di nga yàqal Ousmane Sonko lu ñëwagul. Nekkagul président te war na nekk président. Nekkagul président te war na nekk président. Justice bi la ñuy xaar. Ministre de la justice bii nag ngeen di gis nii, kuy doon doomaraam moom ngay jàppale. Ministre de la justice bii, xam ngeen Mame Boye Diao la moo tax ba tey ministre de la justice yóbbugu ko kaso. Bëgg ngeen xam la moo tax ba tey Mame Boye Diao demagul kaso? Est-ce que bëgg ngeen xam la moo tax ba tey Mame Boye Diao demagul kaso? Boo leen ko bëggee xam ne bindal leen ma wii, ma wax leen la moo tax ba tey Mame Boye Diao demagul kaso. Ok, le ministre de la justice bii fi nekk ni, Macky Sall daf ko mayoon ay kër bi Mame Boye Diao yoree wàllu suuf yi. Mame Boye Diao, man maa leen ko wax de, Mame Boye, man maa leen wax bien sûr, Mame Boye Diao, Macky Sall dafa mayoon ministre de la justice bii ay kër bii fi nekk nii. Macky Sall da ko mayoon ay kër, jaaral ko ci Mame Boye Diao. Kaay leen nag ma wax leen li xew lépp nag tey jii, ngeen xam ministre de la justice bi lan moo tax muy dof dof lu fi mu toll nii ci kaw nit ñi. Mame Boye Diao, Macky Sall dafa mayoon ministre de la justice bii ay kër. Mame Boye Diao jël téléphone am woo ministre de la justice bi ne ko allo, mu ne ko waaw, mu ne ko Macky Sall may na la ay kër, andil sa pièce d'identité ma miteel la kër gi, andil say pièce d'identité ma miteel la kër gi. Mu ne Mame Boye Diao defal ma ko sa tur. Mame Boye Diao bañ, ne ko andil ma say pièce d'identité. Li ma leen di wax ni Mame Boye Diao dem na ba biir primature toog ak Ousmane Sonko, génne kayit yi teg ko ci bureau Ousmane Sonko, wax ak Ousmane Sonko. Léegi nag ci la Ousmane Sonko nag démantelé nag le réseau du ministre de la justice bii nii ngeen di gis nii. Moo tax moo Ousmane Sonko jaaruñu taal, du ñuy sax defuñu nenn. Moo Ousmane Sonko defuñu nenn. Ministre de la justice bii bi fi nekk nii, moo Ousmane Sonko defuñu nenn. Nenn laa wax, nenn laa wax, nenn. Dañoo jaaroo taal, kii daa jaar nii, kii jaar nii, ki fi nekk nii. Ousmane Sonko def rabat d'arrêt, dugal affaire am, dugal lépp, woo ko, def lépp, jox ko ko pour mu dem yóbbul ko ko. Ñu dem attewaat ko mook Mame Boye Diao, ñu dem attewaat ko mook kii, mook Mame Mbaye Niang, ñu attewaat ko. Mame Mbaye Niang xam ne sàcc na, def na lépp. Ousmane Sonko yor dossier yi, Mame Mbaye Niang takk ay bagages am ba mu dëgër, daw génn réew mi. Mame Mbaye Niang daw génn réew mi. Ministre de la justice bi ne moom du laal justice bi, dugg ci suuf wax ak ñoom, ñu dem rejeter rabat d'arrêt Ousmane Sonko bi. Pour en cas def ay genre problème yoo xamante ni ëllëg buñ nee élection day am, Barthélémy Dias jóge fee, Ousmane Sonko dañ ko condamné, warul bokk, man damay bokk, nangam nangam, coow li jugati fi. Lii moo waral ministre de la justice bi melewu ci lu mel nii. Léegi nag depuis février 2025 bii ñu nekk nii, février Lu Ousmane Sonko bind remaniement ministériel, waxoon naa leen ko, jox ko Diomaye Faye pour le 4 avril. Ministre yu bees yi ñu war a fal daal di ñëw toog présider 4 avril. Diomaye Faye lem ba mu dëgg teg ci table. Ousmane Sonko woote consulter woo ay ñoom Waly Diouf Bodian, mu woo wax ak ñoom, consulter ko, xool CVM, waxtaan ak ñoom, defal leen enquête de moralité ñoom seen, daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Amadou Chérif Diouf, waxtaan ak moom pour affaire étranger bi, woo ñi mu war a woo ñëpp, lim ñi mu woo ñëpp laa lay waxal lii nii, billaahi wallaahi taalaahi, lépp mi ngi sama loxo ma téye, waxtaan ak ñoom ñëpp pour defal leen li nga xamante ni moom mooy kii nii entretien. Diomaye Faye jël lépp ba mu dëgër, mu lem ba mu dëgër, mu tekki taabalam fële, teg fële, mu bindaat joxaat ko, mu tegaat fële, mu bindaat joxaat ko ba muy ñetti yoon, mu tegaat fële, moom Diomaye Faye. Te ministre de la justice bi fi nekk nii, barki Seydina Mohamed, setul. Te Ousmane Sonko xam na ne kii setul. Ay dossier mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko. Mame Boye Diao moo ko jox Ousmane Sonko. Billahi wallahi taalaahi wal kitaabi wa rabbul kaxbati, Yàlla seedeel li may wax, boo fi ne nga lakk ma. Ministre de la justice bi fi nekk nii setul. Ay dossier mi ngi ci loxoy Ousmane Sonko, mu téye ki taabalam. Te Mame Boye Diao moo ko jox Ousmane Sonko ay kër yu ko Macky Sall mayoon. Ay kër yu Macky Sall mayoon ministre de la justice, jaarale ko ci Mame Boye Diao. Mame Boye Diao nuitamment mu dem ba toog ak Sonko biir bureau primature, yëkkati kayit yi jox ko Sonko. Sonko nga téye, Sonko mi ngi ci taabalu Sonko. Bawal bawal doo ma bàyyi nga ma fi attention. Man ba ma dalee wax ba léegi may wax li may wax, nga ma fi attention moo gaa lan lay fi attention? Doo seetaan rek nga noppi. Lan lay fi attention? Attention de quoi? Li may wax, ku weddi ñëwal porter plainte. Man lu may wax rek, ku weddi ñëwal porter plainte. Man waxuma ku may wax fais attention, ne fais pas attention. Loolu taxumaa reculer, taxumaa dellu ginnaaw, taxumaa tiit, taxumaa daw, taxumaa nekk ci lenn. Man bu ma nekkee ci dëgg, lépp lu may wax te am samay preuve, je suis prêt pour affronter tous les obstacles. Un soldat mooy wax, du ku ragal mooy wax, ku jaar parcours du combattant mooy wax, ku trimé mooy wax, ku actif mooy wax, ku yëg li muy wax mooy wax. Ponkal muy wax nga ko fi attention. Mame Boye Diao moo dem ba bureau Ousmane Sonko, yëkkati ay dossier ministre de la justice bii Ousmane Diagne, teg ko ci loxo Ousmane Sonko nii. Boo leen dégloo ministre bi sant Fall te mu nekkoon ci jamonoy Macky Sall, mi ngi ko doon wax, nee na ministre bi setul, justice bi setul, nee na setul, dafa tilim tilim comme ñoom. Oh, gars yi yàq laay bi, gars yi doo leen ko partagé. Gars yi ñi ngi yàq live bi de, partagé leen ko. Ministre de la justice bi fi jógee ci nguur Macky Sall toog na ci télé bi, ñu invité ko, mu ne ministre de la justice bii nii fi nekk nii, mu ne leen setut, setut, daa tilim comme dafa tilim kukk, dafa tilim. Est-ce que xam ngeen ne li leen moo laa doon wax dëgg la? Bracelet électronique bi ñu ko takkaloon tekki nañ ko, xam ngeen ko? Est-ce que yëg ngeen ko yéen? Tekki nañ bracelet électronique bi, c'est vrai. Journaliste yi va faire les investigations. Tekki nañ bracelet électronique bi bi ñu ko takkaloon, tekki nañ ko. Te moom ne waxoon na leen ne la suñ bos bii ñun bi ñu am ñun setul, dafa tilim kuk kuk kuk, dafa tilim ñuul kuk, waxoon na leen ko. Kan lañ tekki bracelet électronique? Ministre de la justice bi nekkoon ci temps wu Macky Sall, mooy kii Mame Madior. Tekki nañ bracelet électronique bi ñu takkoon ci tànkam. Dafa def appel, Mame Madior Fall mu gagné appel bi, ñu tekki bracelet électronique bi ñu takkoon ci tànkam. Les journalistes sénégalais, comme amoo leen information, Moo laa waxoon na leen ko, ma waxaat leen ko, ma gën ko dëggal. Va faire les investigations, va faire les investigations, tu vas voir. Tekki nañ ko, daa def appel, mu gagné appel bi, ñu tekki ko. Maam Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall nee na leen Ousmane Diagne setut. Ismaïla Madior Fall mu ne Ousmane Diagne setut, dafa salte, dafa tilim ñuul kukku, dafa tilim kurum. Maam Madior Fall moo ko wax, moo ne Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall moo ne Ousmane Diagne dafa salte, dafa tilim, dafa takk rëpp ci diwtiir bi ci nguuru Macky Sall. Ismaïla Madior Fall daa takk rëpp ci diwtiir bi ci nguuru Macky Sall. Moo tax ba tey nii nangu ñoo defal justice. Boo waxee mu génn naan personne ne ma fait de pressing, kenn du ma teg pressing, kenn du ma teg pressing. Dafa tilim ñuul kurum. Ma ne Mame Boye Diao moo jël dossier ma Ousmane Diagne dem ba primature, teg ko ci taabul Ousmane Sonko, won ko ne ko sa ministre de justice bi setut. Mame Boye Diao mi ngi ay dossier page plein yoo xamante ne ci wàllu suuf la ak kër yoo xamante ne nii ci ministre de la justice bi fi nekk nii la. Yow Madior, la moo tax ñu takkal ko, la moo tax ñu takkal ko bracelet électronique? Dañuy xëy xëy rek jàppale ne rek takkal la bracelet électronique. La moo tax ñu takkal ko bracelet électronique am la moo tax ñu takkal ko bracelet électronique? Madior tekki nañ bracelet électronique bi. Man nekk ma fii di waxantoog wax ñoom seen. Waaye yéen taalibe sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée yi moom duñ ma bàyyi ngir Yàlla. Ah, man ñi toppee nañ ma mbooro. Yéen xanaa xamoo ne yéen a may gën a yokk fit chaque jour rek may attaqué seen sëriñ boobu. Ndax man bu ma xasee ba wax léegi samay rab di bañ mooy ma wax nit ñëwaat di ma jéem a yàqal samay wax. Lii rek moo tax seen sëriñ boobu du am jàmm sama côté. Chaque jour bu ma xëyee dinaa ko dóor poste dem sama yoon. Ndax dama ko xamal lu bari. Renseignement généraux mooy wax ak yéen bi nekkoon kër sëñ Béthio doon taalibeem. Lu ma fa wax rek preuve la. Te boo leen weddee léegi ma tàmbalee di maye preuve yi fii nit ñi di ko dégg. Bu leen ma fatigué loo, bu leen ma sonal, noppi leen ngeen doxal li ngeen di doxal. Yéen bis bu ma paree ci yéen, bis bu ma jugee ci yéen pare bàyyi lépp teg concentré wu ci yéen. Sénégalais yi di ngeen dox ñu leen di dàqe di leen dóor ay xiir. Yéen seen 60 millions ngeen jël ci xaalis sénégalais yi biir palais président de la république, 60 millions. Jël fa Prado V8 buy jar 80 millions. Prado bi bu 80 millions yooyu ak bu Maître El Hadj Diouf, Maître El Hadj Diouf yor na Prado V8 bu beige, bu beige, couleur beige. Moom bu sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée bi ñoo nduroo teg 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 teg, même jour, même heure, même fréquence lañ leen ko joxandoo. Bu leen ma sonal booy, bu leen ma duggal seen xeex yooyu. Damay jéem a génn foofu, da ngeen ma fay delloo siwaat. Barke alxuraan, bis bu ma focaliser woo ci yéen, billaahi ay taatu neen laay génne. Barke dara jotul laa ilaha illallah. Boo leen ma bàyyiwul, boo focaliser wul ci, boo focaliser ci yéen, di ngeen xam ne setoo leen seen taati neen, seen ñooñu ngeen di wax taati neen yi laay loqal di tegal Sénégal yi. Ma ñàkk suma ndey ji ma jur ak sama baay. Bàyyi leen ma booy, bàyyi leen ma ngeen doxal ma doxal. Maa ngi wax ak sénégalais yi ci politique, bu leen ma tooñ. Barke dara jotul laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Boo leen ma bàyyiwul dinaa génne seen taatu neenu sëriñ teg ko ci réseaux sociaux yi. Da ngeen xamul Sénégal xeex bu méttee fa am. Sénégal xeexu nooroog nooro fa am. Sénégal koo teg dossier am nga gis xaritam ñëw. Dama leen jox exemple rek, yàgg naa di leen ko wax ne man damay xeex par esprit de binôme. Binôme, c'est deux hommes dans une mission de complémentaire. Da ngay yónni premier GV mu dem def mission éclairée, nga yónni deuxième GV mu dem def mission utiliser le terrain. Tey damay jël exemple rek presse bu lébu rek, ma taf photo daal di ne ko presse bu lébu, yow sàcc nga, yaa sàcc yëfu jàmbur. Non, maa ngi ñëw, maa ngi yeggali, damay yeggali. Yaa sàcc yëfu jàmbur. Léegi fekk Banita noonam la, fekk mbay noonam la, fekk kee noonam la. Ñoo ngi dañuy indi ay affaires yu ñu fekkee woon ci diggante moom jox la ko. Sénégal koo fa bëgg a xeexal jàpp ko, da nga koy jàpp, parce que Sénégal ñëpp jubóowuñ te dafa bëri noon. Man mii sama noon boo jëloon sama benn doomu xuur rek wane ko, léegi nga gis presse dem yenu sama koy won la ko. Noonu laay xeex ak yéen.
Li ma xam ci yéen, ma ñàkk suma ndey ji ma jur ak sama baay, seen taati neen mi ngi sama téléphone. Billaahi wallaahi taalaahi, barke laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Billaahi, sama bakkan laa wax, laa ki tayle nii, je jure sur le Saint Coran, seen taati neen yi ñu ngi ci man. Boo leen ma bàyyiwul dina metti ki yéen. Bàyyi leen ma ma nekkaat ci sama politique. Fàtte woon naa leen, bu leen ma delloo seen bopp. Gars yi ay xale yu ndaw lañ, ay gel lañ fi doon am, gel yaa ngi fi. Da ngay jékki-jékki gis benn gel bind la PV, jox ma sa numéro, xam naa diw nekkoon na sama far, nga jox ko sa numéro, mu envoyé la ne la gis nga photo ma ngi nii, maag moom a àndoon longoog moom, nga denc. Mu ne la bu ma ci feeñ, nga ne ko man renseignement laa, doo ci feeñ, mu jox la information ci moom. Barki Serigne Touba ma denc. Boo leen ma bàyyiwul dinaa génn ay bunum neen yuy taxaw ci diggu réseaux sociaux yi. Barke laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, sama draayu bàmmeel. Boo leen ma bàyyiwul seen taati neen dina génn ci réseaux sociaux yi. Je jure sur la vie de ma mère. Caaxaanuma de, bàyyi leen ma ma yeggal li may wax, ma dell, bàyyi leen ma sama politique. Je m'en fous de dangereux, man ragaluma ay dangereux, ay tout ce que vous dites, je m'en fous de dangereux. Man dof bu katakay na laa buy dem, gisuma lu may tiit. Man ay bal fetal loo ma doon romb rët tët ma koy dégg ba fajar. Nañ ma bàyyi ma continuer li ma nekkoon. Ok, Ismaïla Madior Fall dañ ko takkaloon bracelet électronique. Bracelet électronique bi tekki nañ ko. Ismaïla Madior Fall nee na Ousmane Diagne setul, Ousmane Diagne setul. Ousmane Diagne liggéey na ak nguuru Macky Sall. Pour wax ji leer, da ngeen yaakaar Ousmane Diagne da ngeen xëy xëy nii rek gis ko. Liggéey na ak nguuru Macky Sall. Ousmane Diagne liggéey na ak nguuru Macky Sall. Ñu naan ay dafa jub ak da doon bañ nangam ak da doon bañ nangam ak nangam ak nangam, ñu dàq ko. Loolu ay fen la. Maam li ma leen di wax nii, barke Nabil Moustapha laa wax. Maam Boye Diao dem na ba primature toog ak Ousmane Sonko, génne ay dossier Ousmane Diagne ci wàllu suuf, teg ko ci loxoy Ousmane Sonko, mu téye nii kirtim. Ousmane Sonko mi ngi téye ay preuve suuf yu Macky Sall mayoon Ousmane Diagne ci biir bureau. Ousmane Sonko ngi téye ay preuve yu leer naññ ci biir bureau ci Ousmane Diagne. Waaw, suuf yu ko Macky Sall mayoon, jaarale ko ci Mame Boye Diao ci patrimoine bâti de l'État. Patrimoine bâti de l'État yii ngeen di gis nii, Ousmane Diagne am na ci. Mame Boye Diao moo géré woon wàllu maye suuf yi, moo ko ci jox suuf, mu dem jox ko Ousmane Sonko. Loolu la Ousmane Sonko téye ci bureau. Moo tax tey jii Ousmane Sonko mënul wax dara Ousmane Diagne lu mu def. Mënul wax dara Ousmane Diagne lu mu def, parce que Ousmane Diagne xam na ne remaniement bi buy taxaw, Diomaye buy nangu remaniement bi di jàll, muy njëkk a wàcc. C'est lui le premier qui vont tomber. Moom xam na loolu, moom Ousmane Diagne. Moo tax mu yeexal sunu justice bi, moo tax sunu matière yi mënta leer, moo tax mu jël Ousmane Sonko def teg ko pressing, mu jël affaire bi nekk ubbi nañ enquête bi, jox ko procureur, procureur jox ko gendarmerie. Gendarmerie du leeral benn crime. Gendarme du jàpp moroomu gendarme, gendarme du jàpp moroomu gendarme. Ma wax leen ko tey, gendarmerie day nëbbal gendarme moroomu gendarme am. Li may wax nii, ñu def armée ngi fi fees dell di ma seetaan. Dañ naan la si vous faites quelque chose dans la rue, venez rendre compte, on va faire tout pour vous sauver. Gendarmerie du jàpp moroomu gendarme am. Section de recherche, dossier yi fa dem yépp, xool de, mën nañoo sax dem jàpp ay nit ñoo xam ne bokkuñu ci woon, mais duñ la jox le vrai criminel. Police du joxe le vrai criminel. Pour vous montrer la réalité des faits, regardez le cas de l'étudiant Balla Gaye ki ñu jàppoon joxe ko te Ndella, c'est un auxiliaire de police, auxiliaire de police, un auxiliaire De police, même pas un agent assermenté lañ dem joxe. Biñ ko àttee, ñu acquitté ko carrément, ne ko defoo dara, dellawaat ko ci police bi muy liggéey. Ca Ndeela. Ca Ndeela dañ ko àtte, mi ngi nii. Kaale ma wan leen dossier ca Ndeela, ca Ndeela Njaay. Di ngeen ko gis yéen ñëpp, di ngeen mën ngeen lire yéen ñëpp. Gars yi, xaaleen ma wër numéro bi, ngeen xool li ma ci dinaa dama am lu ma ci bindoon, mais dama koy wër. Dama leen di woon bi ñu àttee Thiendella, li ñu ko acquitté, ne ko defoo dara, set nga wicc, yow defoo dara, delloowaat ko police muy liggéeywaat biir police. Police du joxe policier. Le cas de Bassirou Faye, un crime, trois arrestations. Waly Tombon lañ fa arrêté woon, arrêté fa Bougaleb, arrêté fa Saliou Ndaw. Un crime, trois tueurs, benn bal, ñu arrêté trois personnes. Ba tey leerul. France xëddeen ki reyoon waaja ca place de l'Obélisque mooy Mamadou Diop. Ana nga ka reyoon? Ma nga waat police di liggéey. Police du joxe police, police du joxe policier. Am nañ prévôtal, am nañ justicier militaire, am nañ lépp. Dañ koy waxtaanee seen biir. Bu ñu bëggee maam sunu ministre de justice bii, bu bëggee mbir yi leer, du ko jox police, du ko jox gendarmerie. Ay procureur lay jël jox leen enquête bi, ñoom ñu dugg biir police enquête, dugg biir gendarmerie enquête. Képp kuy gendarme ku ci mele woon, ñu jàpp la génne. Képp kuy police ku ci mele woon, ñu jàpp la génne. Mais fii ak enquête baa ngi ci loxo gendarmerie, barke Serigne Touba, doo leen jàpp gendarme, duñ jàpp kenn. Man maa leen ko wax. Fu fekkee enquête baa ngi ci loxo police, duñu jàpp kenn, parce que ki ji xoolal ki jiite woon centrale bu Dakar, sûreté urbaine centrale bu Dakar, Bara Sankaré, il a mêlé dedans, du ko joxe. Kon jàpp leen ne ñii ministre de la justice bii day xëpp, day puub ci ndab li, day puub ci ndab li, da ciy puub de, mi ngi puub ci maafe bi, day puub ci maafe bi, mi ngi ciy day day yu neex, mi ngi ciy day, mi ngi ciy puub ci maafe bi. Xam nga la ma tax muy puub ci maafe bi? Parce que ay dossier am daa feeñ te Mame Boye Diao moo ko génne teg ko ci loxo Ousmane Sonko. Patrimoine bâti de l'État da cee am, Macky Sall da ko cee may mu téye nii téye. Mame Boye Diao moo dem bureau Ousmane Sonko, mu toog ak Ousmane Sonko, mu teg ko ci loxo Ousmane Sonko. Dafa xam ne fi mu toll nii ay mbiram feeñ na, moo tax mi ngi day ci maafe bi. Ministre de la justice day day ci maafe bi laa wax, mi ngi ci pupu bi bon, mi ngi ci maafe bi day. Rabat d'arrêt Ousmane Sonko rejeté. Justice 1 an 6 mois, non de justice. Merci le modérateur. Man yow laa gëm. Thiendella Ndiaye policier, xool leen Thiendella ngi nii, xool leen biñ koy àtte, Biñ ko àttee, ni ñu ko setalee ba mu set wicc, acquitté ko, ne ko yow reyoo Balla Gaye. Mi ngi nii, dossier yëpp la ma yónnee, mi ngi sama loxo, mi ngi nii, dossier am yaa ngi nii. Les dossiers de Thiendella Ndiaye mi ngi nii, les dossiers de Thiendella Ndiaye mi ngi nii. Gis ngeen dossier yaa ngi nii, lii la ko justice àttee. Gis ngeen ne ko defoo dara. Kon Balla Gaye dee na ci ngelaw France xëddeen ba tey ki ko rey amul. Le tribunal attendu que l'ordonnance du date du 21 janvier 2003 du doyen de juge d'instruction du tribunal régional hors classe de Dakar, Thiendella Ndiaye, a été renvoyé devant la juridiction des séances sous la prévention d'avoir à Dakar par maladresse. Mi ngi nii, lépp mi ngi nii, lépp mi ngi nii. Naa ko publier après ngeen gis ko. Dañ ko acquitté, setal ko, ne ko wicc, ne ko defoo dara, defoo dara. Mi ngi nii, mi ngi nii, defoo dara Thiendella. Te kii lañ waxoon ne moo rey Balla Gaye, du kii lañ waxoon ne moo rey Balla Gaye? Yéen laay laaj, bu dee moom la rek ne ma wii. Thiendella Ndiaye, gars yi, yéen ñi may seetaan, kan lañ waxoon ne moo rey Balla Gaye? Waxuñu woon ne Thiendella Ndiaye moo rey Balla Gaye? Est-ce que waxuñu woon ne Thiendella Ndiaye moo rey Balla Gaye? Du loolu lañ leen gëmaloon yéen ñëpp, étudiants yëpp, loolu lañ leen gëmaloon. Thiendella bi ñu ko àttee discrètement, dañ ko setal ba mu set wicc, ne ko reyoo kenn. Mi ngi nii, ordonnance am yaa ngi nii, ordonnance bi lépp a ngi nii sama téléphone. Léegi nag ngeen defe ne yéen police danañ ko jox plainte ay moroomu policier am, dinañ jël un adjudant jox ko plainte, mu war a enquête, war a jàpp un commissaire de police. Dinañ jël un agent de police ne ko enquêtal, mu war a dem jàppi benn colonel police. Dinañ jël un agent de police mbala un adjudant ne ko enquêtal, enquête bi génne colonel bi, mu dem jàppi colonel bi. Du mës a am. Kon jàpp leen ne ma ñàkk suma ndey ji ma jur, justice su Sénégal gii, booy ñu fi rayoon perte nañ, te ku fi génnati ëllëg buñ la reyee da ngay perte. Man maa leen ko wax. Diomaye Faye mii parewut pour taxaw ci justice bi. Ba mu fi génnee sax discours am ba, waxoon naa leen ko, loolu waxoon naa ko fi lu jiitu muy génn. May leen Diomaye Faye dafa wax ne jub, jubal, jubbanti, juboole. Waxoon naa ko, n'est-ce pas? Yéen ñi may déglu, yéen ñi may déglu, est-ce que lii may wax nii avant Diomaye di génn waxoon naa ko ma la waxuma ko woon? Yéen laay laaj, tontu leen ma may doog a yeggali. Avant Diomaye di génn di def discours bi, waxoon naa ko man ma la waxuma ko woon? Yéen ñi ma mës a déglu, waxoon naa ko ma la waxuma leen ko woon? Commentaire laay xool. May leen Diomaye Faye day def jub, jubal, jubbanti, juboole. Ousmane Sonko ne jub, jubal, jubbanti, raser les murs des prisons. Barke Serigne Saliou Mbacké, lii dama ko wax lu jiitu Diomaye Faye di génn def discours am ba. Ñi ma yàgg a déglu yëpp di taal seen nopp di ma déglu te mosuma leen a fenn, xam nañ bu baax li ma leen wax. Waxoon naa leen ko. Après Diomaye ci la génn daal di ne waaw, non, apaisement, jubóole, nangam nangam. May leen Diomaye jub, jubal, jubbanti, jubóole la bëgg a def. Ousmane Sonko ni ko jub, jubal, jubbanti, raser les murs des prisons. Léegi ki wax ne day jubóole, ki wax ne daf ñoo bëgg a jubóole, kan lay jubóole? Doomu Diomaye Faye lañ rey, papaay Diomaye Faye lañ rey, yaayu Diomaye Faye lañ rey, maggi Diomaye Faye lañ rey, jarbaatu Diomaye Faye lañ rey. Kan lañ rey? Sénégalais yi. Kan lañ tëj? Sénégalais yi. Ngeen lay yàq seen i dossier? Sénégalais yi. Lépp sénégalais yi lañ ko def. Muy wax jub, jubal, jubbanti, jubóole. Ministre de la justice nag bi mu fi teg nii, il a mêlé sur des trucs très graves ci nguuru Macky Sall, ci patrimoine bâti de l'État, ay suuf yu mu ci am yoo xamante ne ci loxo Mame Boye Diao la nekk. Dossier Mame Boye Diao da kaa teg ci loxo Ousmane Sonko. Boo leen ko xamul tey ma wax leen ko. Dossier Mame Boye Diao, dossier ministre bi Ousmane Diagne, yu mu dugg ci mbirum suufu réew mi, Mame Boye Diao moo dem jox ko Ousmane Sonko mu téye ko. Man Idy Missionnaire maa leen ko wax. Barke Seydina Mohamed, man maa leen ko wax. Allo, waaw, damaa nekk nii ci live bi. Ah, dinaa wax ko fi génnati kay, parce que dara dafay leer de. Waaw, Ousmane Sonko la ñuy génnal, dëgg la, mais Ousmane Sonko boo laa ngaa génnal Ousmane Sonko kay, Diomaye mi fi nekk da gis kenn dafay.
Ankañ ankañ, bu ñu maaree nañ génn. Kon gars yi, bu ñu maaree nañ génn jëlee fi Diomaye. Man, ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Nee na boo waxee ne Diomaye bu kenn génnati, ku génn dañ lay rey. Nee na kon kenn dootul génn, kon gars yi génn leen. Kon loolooy wax ja. Ok, jaajëf. Waa baax na, bàyyi ma yeggali. Mooy sama ndey moom nee na boo waxee ne ku génn dañ lay rey, kenn dootul génn. Nee na naa wax na ñëpp génn. Ok, kon noonu la demee. Li ma leen di wax daal gars yi mooy Diomaye Faye, le président de la République du Sénégal, li ma leen fi wax ci moom dañu Diomaye Faye, il tente d'avoir deuxième mandat, deuxième mandat. Barke Seydina Muhammad, Diomaye Faye deuxième mandat lay wut. Absa Faye jabaram yemul ci toog Sénégal. Absa Faye semaine yële passé mi ngi woon fii Europe. Fondation bi leen doon wax, gis ngeen ko bi ko Oumou Kalsoum Faye di wax. Yéen ñëpp dégg ngeen le discours de Oumou Kalsoum Faye. Waxoon naa leen fi ne leen, waxoon naa leen fi ne leen. Kabada naka ma yaa ngi jàmm, maa leen nuyu. Waxoon naa leen fi ne leen Diomaye Faye ak jabaram pro Diomaye dafa am, dafa am, dafa am pro Diomaye dafa am carrément ci biir Pastef. Ba ki sunu ministre de télécommunication bii Aliou Sall pro Diomaye la. Mois bii passé, weer bii ñu génn nii, mook Diomaye mook Sonko xuloo nañ xuloo bu metti. Aliou Sall ak Sonko xuloo nañ xuloo bu metti. Man mii maa leen ko wax, barke Seydina Mohamed, te nit du ko dindi. Aliou Sall télécommunication, ministre de télécommunication ak Sonko jàppante nañ jàppante bu metti laa wax, jàppante bu metti laa wax, bu taj bu toj taj laa wax. Aliou Sall bii bu France, ministre télécommunication, barke Seydina Mohamed ak Sonko jàppante bu metti lañ jàppante ñoom ñaar. Jàppante bu taj. Aliou Sall laa wax, Aliou Sall bu France télécommunication ak Sonko jàppante nañ. Dinaa ki ñëw li ñu jote. Mais Aliou Sall est un pro Diomaye bu leer naññ, pro Diomaye Faye la bu leer naññ te nëbbu ko. Fifi Jaxate, Fifi Jaxate gellu Diomaye Faye la woon. Pour yéen ñi xamul, yéen ñi xamul, tey ma wax leen ko. Barke Muhammadu Rasulillahi, Fifi Jaxate gellu Diomaye Faye la woon, gelam. Fifi Jaxate gel la woon ci Diomaye Faye. Waxuma leen ay xarit ak ñoom seen de, gellu Diomaye Faye la woon, gelam, gelam. Fifi Jaxate, Fifi Jaxate gel la woon, gellu Diomaye Faye la woon. Man Idy Missionnaire maa leen ko wax. Aliou Sall bi Diomaye Faye di doxaani Absa Faye ñoo doon ànd ñoom ñaar. Bu ñëwee fii Paris ñoo doon nekk ñoom ñaar. Pro Diomaye Faye la woon. Aliou Sall pro Diomaye bu ngadd, bu ponkal, bu pata, bu pëf. Moom tamit xam na ne bu remaniement bi amee day tëb, xam na ko. Moo tax mu toll ba Sénégal bëggoon a jël adjoint am, adjoint am. Adjoint Aliou Sall bu tudd Nabou Bey la bëggoon a jël jiiteloo ko France pour buñ ko wàccee fee mu ñëw continuer waat gérer diaspora bi. Man mii maa toj dil bi, man mii Idy Missionnaire maa toj dil bi, maa ko taalal laay fii. Bi ma ko taalalee laay ba Pape Mada Ndour jot ci, ñu mu ne ñu ne ma le 5 août, le 5 septembre dañuy dem Suisse, dañuy dem fee benn soirée dëgg. Bu ñu fa jógee dañuy ñëw fii France parce que bureau bi jeex na. Fi mu toll ni Pastef amatul benn njiit ci bitum réew bi. Man mii maa ko toj, maa dem jëli affaire yi taal ko fii live, ñaf ko ci, di ko ci Dakar, di ko ci benkal, di ko ci kaani, di ko ci roof ba Pape Mada Ndour jot ci. Ne ma bu ñu ñëwee foofu Europe danañ ko régler, dañuy rek foog ñu régler waat bitim réew bi parce que Pape Mada lañ dénk fii ci côté Pastef. Man mii maa ki jàmb kaani. Aliou Sall da doon wut buntu pour buñ ko wàccee fële mu ñëwaat fii bitim réew, mu ñëwaat fii bitim réew jël Nabou Bey jiital ko sunu kaw, ñu defar seen benn liste. Liste baa ngi nii, liste baa ngi nii, defar seen benn liste pour buñ ñëwee ñoom Buñ ko wàccee fee mu ñëwaat fii dénkaane, bu ñëwee gérer. Mu ngi nii, man mi maa ko toj. Liste baa ngi nii, mi ngi nii ci page Pape Mada, mi ngi nii, gis ngeen liste baa ngi nii, gis ngeen liste baa ngi nii. Mu dóoral ma ok bi, gis ngeen. Man nii maa yàq ndey dël bi. Ba ma ko gisee, gars yi yónni, waa Pastef yi yónnee ma ko, dama Idy missionnaire waxal ci lii rek, ma taal sama live rek taf ko, di ko ci daqaar, di ko ci benqal, di ko ci kaani, di ko ci roof. Xam nga gars yi lan moo leen jaaxal ci man? Man duma activiste de, man duma kayis, man duma moolaa, man duma ake, duma kenn. Man Pastef laa bokk, patriote laa, carte de membre laa, militant laa. Ba pare nag nekk nag deuxième bi nag, ma nekk nag un lanceur d'alerte nag, nekk waxkatu dëgg bi seen biir. Loolu moo leen jaaxal ci man. Gars yi ñi wuñ ma de, gars yi ma ñàkk suma ndey ñi wuñ ma. Ku ma fi xëyal benn fan, sa téléphone day tàkk, sama téléphone day riir. Ñi mu wuñu ma. Ñiy toog fii organiser seen pro Diomaye, ñiy organiser seen pro Diomaye di Aliou Sall ak Ousmane Sonko, clatage bu metti weer bi ñu génn nii, clatage bu metti lañu am ñoom ñaar. Gars yi bàyyi leen, xam naa da ngeen maa bëgg nag, waaye bàyyi leen di ma wax moytul, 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 moytul. Man nee naa leen sama bisu dee binduma ko, sama bisu juddu binduma ko, gënuma ki dund bokk ak man benn jour Yàlla yóbbu bakkanam, gënuma ki mu dee tey. Xaw ma ba xam li may wax nii dana yegg mala du yegg. Man xàmmeewu ma sama bisu juddu ak sama bisu dee, xaw ma ko, xaw ma ban bés la. Duma ko ragal, damay fekk sama dee fu ma fekk ma xam ne fekk na ma fa. Kon bàyyi leen di ma wax moytul, bàyyi leen di ma wax moytul. Moytul moom waxi dof la rek, ku ma ko wax tamit du ma la déglu. Xàmmeewu ma sama bisu dund, xàmmeewu ma sama bisu dee. Li nga xamul nag doo ko ragal. Sama devise, on nous tue mais on nous déshonore pas la woon. Xàmmeewu ma bisu dund, xàmmee bisu dee. Aw ma sens interdit, fu ma neex laay dox. Ma waxaat ko fii, foo tourné gis ma ci réew mi comme day dof. Xàmmeewu ma loolu. Bu ma kenn moytul, ku ma bëgg ak ku ma bëggul ak yépp, bu ma kenn moytul. Moytul moom bëgguma ko dégg. Amul lu may moytu, daw ma kuy dox ci kaw suuf, ragaluma mbindeef buy dox. Rus nag am na, rus naa ku ne, ndax Yàlla sunu borom day digal nit mu rus nit, waaye ragaluma kenn, ragaluma kenn, wax dëgg Serigne Touba. Waaw, ragaluma kenn, wax dëgg Seydina Mohamed. Rus naa nag ku ne, ku ne rus naa la, parce que tamit nit day am kersa ci nit, nit day rus nit, nit day bëgg nit. Jàmba. Sant alhamdulilah. Waaw, ñun xam nañ loolu de, loolu nga may wax. Xaaral ma pare live ñu waxtaan ci. Dugal bu la neexee dugal. Dafa mais gelu Jomaay la woon Fifi Jaxate, yow xam nga li ma lay wax. Barke Seydina Mohamed, gelu Diomaye Faye la woon. Kaay leen ma wax leen dara. Xam ngeen ne Diomaye Faye doomam bi tuddeewu ko yaayu Sonko. Est-ce que xam ngeen ne Diomaye Faye doomam bi tuddeewu ko yaayu Sonko? Waaw, yaayu Sonko nu mu tudd? Yaayu Sonko nu mu tudd? Yaayu Sonko nu mu tudd? Wax leen ma nu yaayu Sonko tudd, ma wax leen ni doomu Jomaay bi tudd. Wax leen ma rek ni yaayu Sonko tudd, ma wax leen ni jox yaayu Sonko Xadi Fay la tudd, n'est-ce pas? Xadi Fay. Doomu Jomaay bi am na tur bu nekk ci diggante Xadi Fay bi, am na tur bu nekk ci diggante bi, maa xam ngeen ko. Yaayu Sonko amul beneen tur bu dul Xadi Ngom. Xadi Ngom amul beneen tur bu dul loolu. Xadi Ngom, Xadi Ngom amul tur bu dul Xadi Ngom. Mais doomu Jomaay bi am na tur bu nekk ci diggante Xadi Ngom bi, am na tur bu nekk ci diggante bi. Est-ce que xam ngeen ko? Bu subaa ma andi leen tur bi, ne leen diw, ne leen di, ne leen diw la. Bu subaa ma andi leen tur bi. Gel tur boobu boo ko indee Mbosaan. Ok, Mbosaan, xam ngeen Mbosaan fan la nekkoon? Impôt et domaine. Dem leen impôt et domaine ngeen laajte ba xam doo leen fa fekk gel bu tudd Mbosaan. Moom it gelu Diomaye Faye la woon. Jomaay bëggoon na ko takk.
Diomaye bëggoon na ko takk. Tuddul Xadi Mbosaan Fay de, yaayu Sonko Xadi Ngom la tudd. Mbosaan bi yokk ci biir turu jabaru doomu Jomaay bi. Benn gel la woon bu doon liggéey impôt et domaine, nekkoon gellu Diomaye Faye. Jomaay moom la bëggoon takk. Diggoon na ko ne ko naa la may premier njëkk, diggoon na ko ne ko naa la tuddee doom, mu jël tur boobu dugal ko ci biir. Mu jël tur boobu dem maas ko ci biir. Xadi Ngom rek la yaayu Ousmane Sonko tudd. Dem leen ngeen laajte mala ngeen dem xool extrait de naissance am. Xadi Ngom, Xadi direct li ki tur bi ki yokk, tur bi yokk ci diggante Xadi Ngom bi. Gel boobu impôt domaine la doon liggéeyee. Xam lépp wax lépp baaxul, xam lépp wax lépp baaxul. Sunu président bii bu yeboo ni ñu jug ci moom, ni ñu jàkkaarloog moom. Bu jaree takkaat jaaj yi nañ ko takkaat, bu jaree takk téere yi nañ ko takkaat, bu jaree dóorantey contre nañ ko jàkkaarloog moom di ko ko dóor. Ñoo ko fal de. Man ragalu ma ndey benn doomu xaraam bu may saaga. Li ma war a wax dama koy wax de. Man faalewu ma dof buy dem ci kaw suuf. Barke Serigne Touba, faalewu ma doomu xaraam bu may saaga, faalewu ma dof buy dem. Man je m'en fous, je n'ai rien à cirer. Sama classe yi ma nekkaloon xam nañ ma. Laaj leen kan mooy ñas rek ñu wax la. Man gisuma lu may tiit. Man damay taxaw nii, man muus muus mi laa koy woowee, xaj bi xaj bi laa koy woowee, ginax ji ginax ji laa koy woowee. Man duma soppi gis jinax naan jinax ji est-ce que bëlewul ma la sokolaawul, bu ñuulee dama naan ñuul na kukk. Man noonu laa mel. Ku may bëgg bëgg ma ci loolu, ku may bañ bañ ma ci loolu. Fifi Jaxate gellu Diomaye Faye la woon. Doomu Diomaye Faye bi mu tuddee yaay Sonko am tur bi rax ci diggante bi, gelu Diomaye Faye la woon. Mi ngi doon liggéey impôt domaine. Va aller les Sénégalais, va faire les investigateurs, les investigations foofu di impôt domaine, ngeen laajte ba xam tur boobu noonu amul woon ci biir foofu noonu. Ngeen yaakaar ne nit ñi dañuy toog di nelaw ndeyam, ñun ñuy toog di tas ndey Sénégal, ñun ñuy toog Sénégal di wër ndey réew mi, ñuy toog di wër réew mi. Ñun sunu cerveau yi fu ñu toog sunu téléphone yaa ngi sonné comme doomu xaj. Fu ñu toog sunu téléphone yaa ngi sonné, message yi dàqe di taw. Ñun gars yi dañuy jox information yi en temps chaud. Da ngeen yaakaar ne ñun dañuy nekk fii rek di waxantu. Man wutuma dërëm, wutuma ñaar dërëm, kenn musuma ger, kenn musuma fay, kenn musuma wax loolu ñaaw ma wax ko ci nit, kenn musuma jox dossier jàmbur ma dem ca. Léegi nag gars yi damay waaj a tëj live bi. Li ma koy tëjee mooy lii moom police laa koy wax. Le DG police et la gendarmerie, dafa am benn waay bu nekk Dakar, am fa 8 appartement, day jëlee ay chinois ba Chine, wutal leen visa Sénégal, daggal leen billet ñu ñëw. Bu ñëwee mu confisquer seen kayit yi, di leen di cagatuloo, di leen di cagatuloo. Ku fay ba sa nombre seen passeport yi fi mu ko def ak yépp xam naa ko. Am na nag ku ñëw police centrale dem boole ji, ñu ne ko kattal sa ndey nga jóge fii. Police centrale dañ fay jaar di jël wekket. Nee na ma dem naa gendarmerie, ñu ne ma nangam taa ndeyam jóge fii, dañ fay jël wekket. Léegi nag am nee na mu am benn autorité bu nekk palais ne ko wax ko Idi missionnaire. Boo ko waxee Idi missionnaire, autorité yi dañ koy déglu, bu ci waxee dana sotti. Mun naa leen jox adresse bi, jox leen lépp. Dinaa ko jël envoyé ko le DG de police, dinaa ko jël envoyé ko le général de la gendarmerie. Bu ñu tegul réseau boobu na Sénégal yëpp xam ne ñoom police bi ils ont corrompu. Bu ñu tegul réseau boobu ndax ñëpp xam ne gendarmerie ils ont corrompu. Dama leen di woon preuve yi, preuve yu leer nañ laa leen siy won, mi ngi nii. Preuve yu leer nañ laa leen ciy won pour ngeen xam. Xool leen, gis ngeen, xool leen, xool leen, gis ngeen, gis ngeen, lii ay baaru chinois la, gis ngeen, yu nekk Sénégal. Gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, seen groupe yaa ngi nii, groupe yaa ngi nii. Ku fay ba matal booy dem lépp mi ngi nii. Lii nag mi ngi Dakar, mi ngi Dakar. 8 appartement la waa ji am biir Dakar yépp, ay chinois ñoo fa nekk, mu leen di cagatuloo ba fi mu denc passeport yi sax jox nañ ma ko. Police Sénégal ñi ngi leen di xaar ci lii. Am na ku ñëw police Di boole ñu saaga ndeem, mu dem gendarmerie di boole ñu saaga ndeem. Ñi ngi fay jaar di fa jël xaalis. Da nga lii dinaa ko toj de, lii dinaa ko toj, lii day toj de, lii léegi dañ leen di jàpp de. Xaar leen ma ñëwaat. Xool leen seen groupe yaa ngi nii, gis ngeen seen groupe yaa ngi nii, xool leen. C'est des Chinois, oui. Ah, Chinois yuy cagatu ci biir réew mi, di naan sàngara ci biir réew mi. Nga dem sa c'est des Chinois, sunu yoon nekku ci. Mais tu es fou quoi. Groupe yaa ngi nii, gis ngeen. Day jëlee ay Chinois ba Chine, andi leen Sénégal di leen cagatuloo, ñuy bàyyi foofu seen passeport yi. Ñoom ñëpp moo téye seen passeport yi. Lii am na ku dem dénoncé ko police. Police da dem nañ fa, mais bañ fa demee xaalis lañ fa jëlee. Lii nag baar bii, baar yi dinaa ko toj parce que lii baaxul ci réew. Ñu yeggali. Xool leen sàngara si, xool leen, xool leen, xool leen. Lii mooy Sénégal lii. Xool leen. Xool leen, xool leen, xool leen.
啊，一个，哎，给我拿12号，我买了，20，20，安内。
Xool leen. Xoolal gars yi, gars yi yàq nañ live bi. Le live restreint à certains publics. Ton live contient des thèmes qui peuvent mettre certaines personnes mal à l'aise et a été restreint. Motif alcool, tabac et drogue. Oh, live bi yàqu na gars yi. Gis ngeen, balaa ñu kaa dagg ma won leen ko. Gis ngeen léegi gars yi, live bi day fay, live bi day fay, dañ ko restreindre, dañ koy restreindre. Contestation, l'avis n'est pas clair. Je comprends la décision, mais la reste est trop quelque chose. Motif, mon live ne contient pas de contenu mentionné dans l'avis. TikTok devrait autoriser les contenus comme mien. Ok, xaaral ma def laa. Ok, yàlla baax na, yàlla nañ ko dindiwaat. Ok gars yi, léegi ñu déglu, xool leen. Girl for drink, girl for drink, 30 000 francs. On day 250 000 francs, maanaam fanaanoo caga. On night 160 000 francs. On time 100 000 francs. Four boss, four boss on day 25 000 francs. On night 16 000 francs. On time 100 000 francs. Gis ngeen ko de, yéen ñëpp ko déggandoo. Léegi lii nii ñu ngi ciy xaar police su Sénégal ak gendarmerie Sénégal ñu dem toj ko. Boo fii ñëwaat nag, boo fii ñëwaat, boo lu fa dugg dinaa ko xam. Information yi leer laa jox, naa ko yónnee le directeur de police, nga xamante ne buy yónni ñu fay dem du nekk ay waa section de recherche bu police. Waa police centrale am na ku fa ñëw boole leen pour ñu dem toj baar bi, ñu dem fa encaisser fa xaalis. Dinaa ko jox le DG de la police, jox ko le général de la gendarmerie. Dinaa leen ko jox de, ngeen dem toj baar yi. Huit appartement la, ay appartement la, ay appartement yoo xamante ne cagatu rek lañ fay def ak naan sàngara. Ay Chinois la. Fi mu denc passeport yeeg yëpp mi ngi ci man, mi ngi nii ay passeport. Immeuble Adoxa, immeuble Adoxa, pompier, pompier, à l'entrée directe, premier bâtiment, 11e étage, tous les passeports fa la ko denc. Les appartements Médina, trois floors égale quatre rooms. Université, université, trois, quatre, cinq, six floor, bit six floor on the om lel. Xam nga lii man comprendre ma ko, mais ñoom waa police mën nañ ko comprendre. Colobane am na benn, Colobane am na benn.
Côté université am na benn, Médina am na benn, pompier am na benn. Ok, nii daal ñu ma ko joxee. Waaw, Médina am na benn, Colobane am na benn. Nii ñu ma ko joxee, nii laa koy joxee waa police, nii laa koy joxee waa gendarmerie. Buñ tojee baar yi, ñu xam ne toj nañ ko. Buñ ko tojut, dinaa taxawaat fii ne leen dénoncé waat ko, ñëpp di ko dégg. À bon entendeur, salaam. Kon gars yi, fii laa yemale live bi tey. Buñ fi ñëwaatee, dina fekk information yi daw fi mu war a daw. Buñ ko tojee baax na, buñ ko tojul baax na. Li ma war a wax, wax naa ko. Colobane am na benn, Médina am na benn, pompier am na benn, côté université am na benn. Huit appartement la yépp, ay chinois lañ fay dégale di leen di cagatuloo, nangu seen passeport yi. Boo fayee ba mat, ñu doog laa joxaat sa passeport, nga dem sa yoon. Ay chinois la ñuy jëlee Sénégal, transport de caga la quoi, transport de caga entre pays et pays. Léegi nag lii ki war a boole, boole na waa police. Waa police ne ko demal, nañ ko ligganti. Nee na gis na leen ñu dugg fa récupérer fa xaalis. Ki war a boole dem na gendarmerie ji boole, nee na dugg na fa, gis na leen ñu récupérer fa, gis na leen ñu dugg fa récupérer fa xaalis, kenn tëggul baar yi. Man nag maa ci dugg, dinaa ko dem ba mu sës, dinaa ko jox ki moom, ki jiite gendarmerie, jox ko ki jiite police, ñu dem def seen investigation, jàpp ña fa nekk, tëj baar yi, nangu passeport yi. Buñ ko defee baax na, buñ ko deful ma génnaat yuuxu fii. Dama cee brosse rek, ay information yi leer laa ci yor, mais brosse naa ci. Kon gars yi, à bon entendeur, salaam. Lépp lu fi dëng, sama jëmm ju xeebu ji moo ko wax. Lu fi jub, dogalu Yàlla. Maa ngi tuubal ñëpp, tey jéggalu ñëpp, tey jëllale, tey jëllale, tey jéggal ñëpp. Bugguma nekk fii nekk un combattant, nekk un xeexkat, di leen wax lu nit mënul dindi. Lu ma leen mës a wax ngeen gis ko. Ay nit bëgg a ñëw fii bëgguma diaboliser. Man bëgguma di wër di xeex beneen xeex bu dul politique. Fii lu ma leen fi mës a wax gis ngeen ko. Man toog naa fii, Macky Sall toog, balaa moo génn, balaa Macky Sall di génn di wax naan damay fomm élection yi, wax naa ko fi Sénégalais yi. Ma ne leen telle date, ci diggante tel à tel, Macky Sall dana génn day fomm élection yi. Muy xëyaat taal live, ñu laaj ma lan mooy xew, may leen ba rek dama ko wax rek tey lundi, mardi, mercredi mu def affiche bi. Bi mu defee affiche bi, ñu ne ma ci lan lay wax, may leen amnistie. Ma jiitu sama jamono, ma jiitu sama jamono. Prisonniers politiques yi, bi ñu leen tegee ñoom ñëpp, maa toog fii di citer seen tur yi ak ni ñu leen doon classé. Ñii ñu tuddee leen les forces spéciales, ñii ñu tuddee leen les xaw ma lan, ni ñu leen classé lépp lim naa ko fii ci réseaux sociaux ñëpp. Bi ñu tegee détenu politique yi, ñii lañ tuddee woon les complices de Juan Branco. Loolu man ma ba nga daan ngeen ko fi dégg ci live bu Aïcha Pël bu rafet, man mii maa ko doon wax, les complices de Juan Branco. Ñii ñu tuddee leen les bandes financières de Pastef, moom mooy ñoom jim, ñoom ñooñu. Yooyu yëpp wax naa leen ko fi. Fii lu ma leen fi waxul amul. Wax naa leen fi lépp lu ma xam, wax naa leen ko fi. Boo leen demee rek ngeen dem jëliwaat sama live bu démb yu yàggee ci ay kay foofu, ci ay pël bu Sonko, ci ay beneen plateforme, di ngeen xam ki doon wax. Kenn nit ki dong la, man mii dong la woon, maa doon wax fépp, maa doon wax fépp. Bëgguma dugg ci ay combat yu bare ak ñoom seen temps yi. Damaa commencé woon exempté, dama commencé woon di exempté, bëgguma tuma nekk ci di génn ak ñoom seen, parce que nag damay sonn sax yenn saa yi, damay liggéey wàcc sonn, jot samay information yi fees dell sama téléphone, fees dell sama téléphone. Man damaa am ay information, man xam naa ni may xeexee. Man duma gars yi, man damaa jàng xeex. Man bu may xeex ak bébé Cheikh nii, bu may xeex ak moom tey, damay jël photo rek taf rek, benn wax rek laay xam ci moom ne bébé Cheikh kat mus naa wax ne Diomaye day fen. Ma dem jël bébé Cheikh rek taf ko ne bind way d'après mes investigations, bébé Cheikh a disait que Diomaye il ment, rek dugal def ci benn musique, bàyyi ko foofu noonu 2 jours. Ci diggante 2 jours yi, képp ku xam bébé Cheikh da ngay ñëw ci man, da ngay ñëw ci man. Waaw, allo grand, naka mu sa numéro, sa numéro urgent, je connais bébé. Nga wax, boo waxee ba pare mayel ndax am nga preuve. Boo amee preuve yónnee ma, boo amul preuve ma jéem a defaat investigation ci li nga ma wax, jàll ci keneen, keneen jàll ci keneen, ba am say information ñëw teg ko fi, ba am say information ñëw teg ko fi. Dama nekkul aadamoo rek, mais ay taat laa wax, ay taat yuy taxawaalu maa ngi ci yor paj ak jóor, du ma ko wanee, dama koy supprimer. Moo tax kuy xeex ak man Da ngay bu yeboo nga gasal sa yaay bàmmeel ak koo munti doon. Bis bu ma jugee pour raag ak yow, dama lay dóor ba nga dee. Te am en plus dama am ay classe, am ay promotionnaire. Ñii ñi ngi renseignement généraux, ñii ñi ngi ci police bi, ñii ñi ngi ci gendarmerie bi. Man fii ba fii ak 40 ans ci kanam, samay classe ñi ngi fi. Ñii ay officier lañu, ñii ay officier lañu, ñii ay adjudant, ñii ay adjudant chef, ñii ay adjudant major. J'ai des classes ci armée, j'ai des classes police, j'ai des classes à la gendarmerie, j'ai des promos police, gendarmerie. Ñi ma fa xam bari na ay boy yoo xamante ni samay ancien lañ. Yaa ngi dégg? Dara mënumaa jaaxal Sénégal. Képp kuy jéem a xeex ak man bala nga dugal ma ci say xeex, bu yeboo nga lem sa bagage ba gasal sa ndey bàmmeel te xam ne dama lay rey. Gasalal sa yaay bàmmeel te xam ne bu ma la jàppee rek dama lay yóbbu yow man xeex. Man duma Mollah Morgun de. Barke Serigne Touba Mbacke laa wax. Serigne Touba Mollah tollu ma fii fii fii. Rappeur la woon, man homme de tenue laa woon. Renseignement dara jaaxaluma ci Sénégal. Mollah rappeur la woon, man homme de tenue laa woon. Ma waxaat ko fii, ñëpp di ko dégg. Ñiy wax nii ci réseaux sociaux yi, ma ñàkk suma ndey ji ma jur, aw ma ci morom. Ku ma xëyal benn fan li ma mën a génn ki yow. Moo tax ñiy dof dof lu di saaga sama ndey, di xeex ak man, di géem a xeex, jël samay photo, jël sama photo papa caricature ko buubu golo, jël sama photo yaay caricature ko buubu golo. Buñ ko dindiwul, barke Serigne Touba Mbacke, seen taati neen dinaa ko teg ci réseaux sociaux yi. Man maa la wax loolu. Buñ ko dindiwul, seen taati neen laa wax, seen taati neen ragaluma ci laa wax ba ma dox ñu jam ma paaka. Sama photo yaay bi ñu teg ci réseaux sociaux yi ak sama photo papa bi, buñ ko dindiwul, seen sama ta man laa wax, seen taati neen laay génne. Te gisuma ku may ñaan. Je m'en fous de diw ak fii nga bokk ak fee nga bokk ak bokkuma fenn, gëwma kenn, faruma kenn. Man la Idy missionnaire. Ku ma tooñ da nga delloo avance. Ma waxaat ko tey fii laa koy wax ci réseaux sociaux yi, ku dugg samay 18 da nga delloo avance. Bu yeboo nag sëñ Saliou Thioune, yow laay waxal, waxal say taalibe nañu génn sama 18. Dañ may envoyé, dañoo jël sama numéro partagé ko, di ma woo téléphone, di saaga sama ndey, di saaga sama baay, di monter ay photo, di ma ko taf, di def ay affaire. Barke Serigne Touba Mbacke, boo leen dof dofloo damay lem ndey politique bi nii ba mu dëgër, ma sànni ndeyam fële, ma def nag investigation jëm ci yéen. Ay jeunes ngeen comme ñun, ñun ñëpp blow nañ, ñun dañ doon blow, ñun ay boy lañ, dañ doon blow, dem ay dund dumm naay club, dem ay ravin fu nekk dugg nañ fa, ay boy lañ quoi. Te yéen tamit ay boy ngeen. Te xale yu jigéen yi ngeen doon nekkal ñi ngi ci, ñi ngi fii di doxantu. Caga ji ngeen doon tëddal ñi ngi fii di doxantu. Ñooñu selon rek nga def leen lu leen metti rek nga woo leen tak, yow yaa leen di yónnee sax xaalis. Ma la yow grand, man xam naa diw, mu jox la ñaari investigation, yónnee la photo, nga may ko connexion 10 000, ne ko jëndal connexion, wala nga yónnee ko wéef ko 10 000, ne ko après gi wutal nangam, mu wut li muy wut yëpp, mu ñëw woo la, ngeen toog ngeen waxtaan jàkkaarloo. Ma ñàkk suma ndey dalay wax ba wax la loo xamul. Li ma génn leen ci man ngir jëmmi Seydina Mohamed. Je lance cet appel à tous les Sénégalais. Ñoom ñoo ma tooñ te billaahi wallaahi wallaahi illaahi illallah, danañ lem, danañ supprimer sama photo baaba ak sama photo yaay ci réseaux sociaux yi. Mbala ma ñàkk suma ndey dinaa guerre ak ñoom. Te bu ma leen di dóor, du ma leen dóor arme yu ndaw, du ma jël ay M16 naan tat tëf coup par coup, rafale laay dóor. Damay appuyer nii comme ni ñu appuyer du set arme Rambo laay téye nii, teg téye bés muy vibrer. Barke Serigne Saliou Mbacke laa wax, boo leen génnul ci man, seen taati neen dinaa ko teg ci réseaux sociaux yi. Génn leen ci man, dem leen ngeen supprimer sama photo papa ak sama photo yaay. Tey laay ci mujjee waxaat, tey jii laa ci mujjee waxaat, sama photo papa ak sama photo yaay dana génn ci réseaux sociaux yi par force. Ma la dootoo leen ko def ba àddina tukki. Bawal la bawal, xamoo nu mu demee. Boo xamul da ngay laajte. Tooñu ma seen sëriñ bi. Damaa gis benn boy bu nekk Angleterre di def publication yaayi jàmbur di ko saaga. Comme taalibe sëñ Béthio laa, ma ne xaaral ma modéré. Ma woo booy bi téléphone ne ko: allo booy Sidaat, booy yarul, xale nga pour reewantu te reew baaxul, bàyyil yaayu jàmbur ji ngay taf di ko saaga, kii soxnaay sëñ Béthio la rek. Sidaat Caam, Sidaat téema sa digg nangam taani ndey yow ak moom, wax ma lu xalaat ci àdduna. Sidaat këpp ma ko, ma jël loolu ma def, ma yónnee ko seen rakku sëriñ bi ne ko wax dëgg leen xale bii nii li may saaga ndey.
Yéen a ngi dégg, yaa ngi dégg, yaa ngi may dégg. Yow mi bind, déglu ma rek ma wax la. Bi ma ko waxee liggéentiwu ko, man ma dem def sama benn post bu ndaw, benn laa dóor, benn rek laa dóor, benn missile bëm. Ñu demaat jël sama photo yaay bu mu jugee Màkka ak sama papa bu mu jugee Màkka, jox ko seen benn booy boo xamante ni ci góor jigéen ñi laa ko jàppoon bi ñuy marié Kaolack. Ñu jox ko booy bi ne ko saagaal ndeyam, menacé ko. Booy bi jël sama numéro, woo ma, yónnee ma sama photo yaay ak sama photo papa di ma menacé. Loolu moo ma dugal ci combat bi, man tax ma toog di guerre ak ñoom. Tooñuñu ma, tooñu ma leen, ñoo ma tooñ. Xaale ma woon leen ko, lépp day leer. Mi ngi nii. Gis ngeen sama yaay ngi nii, booy baa ngi nii, Pape Mbaye mu yónnee sama photo yaay. Gis nga damaa toog rek, gis ngeen mu yónnee sama photo yaay, yónnee sama photo papa, daa di may woo fii saaga, woowaat ma fii saaga, ma bàyyil ko message bii.
Parce que da nga xal ko.
Dégg ngeen.
Te doo delluwaat Sénégal.
Dégg ngeen.
Amoo cër si sa ndey, amoo cër si sa baay, waaye lu raw lii.
Léegi yéen ñiy wax te xamoo leen nii la mbir yi demee.
Duñ ko dégg. Loo génn wax suba ba ngoon, ñu génn wax sa ndey ak sa baay lu ko ëppa, wax ko Aïda Diallo, wax ko képp ku nekk sa gannaaw di la fay. Man maa la wax lii.
Boy, bul wax, man duma wax, man aw ma wax. Man ak yow dinaa la lijjanti, lijjanti sa sëriñ, dinaa la lijjanti. Yow yaa ngi Finlande, barke Seydina Muhammad yaa la lijjanti. Barke Seydina Mohamed, rafetal moomu ci dugaloon, rafetal. Rafetal moomu ci dugaloon. Woo Sidaat di ko yedd, mu daggal sama ndey, daggal sama baay, wax ma wax ju ñaaw. Ma dem won leen li ma Sidaat wax. Ñu léegi bi ma Sidaat, bi ma leen ko wanee, kenn waxu ci. Ma dóor benn post, dóor premier live, ne leen sëñ bi day tux, sëñ bi ëmbal na, def na nangam ak nangam, ñu mer. Dem jëlaat beneen booy, jox ko sama tur. Kon yow baax yaay xamoo nu mu demee de. Jëlaat beneen nit, jox ko sama tur, jox ko sama sant, jox ko sama photo yaay, mu taf saaga ndey, jël sama papa def ko buubu golo, jël sama yaay def ko xaj. Léegi sama baay buubu golo la, sama yaay xaj la. Naa leen wan ne seen sëriñ bi mooy nekk buubu golo par force. Ndax man moom chaque jour nag appel yi dàqee, chaque jour ku nekk kay woote. Man duma bàyyi de, fii ak photo yii supprimer woo leen ko ci réseaux sociaux yi, ma ñàkk suma ndey ak sama baay, duma leen di may dara. Chaque jour ma dóor leen ay bomb, bañu ma ci bañ gasal ma kàmb, te bomb bu may dóor dëgg la. Man duma sos. Mun naa jël sama kaamilu Qur'an teg ko fii devant tous les Sénégalais, ubbi ko, teg sama loxo, waat ci Yàlla ne man duma sos. Man duma sos. Man duma sos. Man duma sos. Ma waxaat ko ba muy ñetti yoon. Man lu ma la wax takkal téere, yàgg yàgg da ngay jàkkaarloo moom, da nga koy gis. Moom ma sos. Man damaa fekkee kër sëñ Béthio ay année laa topp sëñ Béthio, 98 ba 2025 laa topp sëñ Béthio. Du tey, du démb, du bërki démb. Lu ne dañ naa ko nag ngir moom. Lu ne ci àdduna dañ naa ko ngir moom. Ñi xamul xamuñu. Man taalibe laa. Man taalibe laa. Mosoo leen ma dégg fii ma tudd doomu sëñ Béthio, mosoo leen ma dégg ma tudd soxnaay sëñ Béthio, ndax taalibeem laa. Waaye nag comme ñoom ñoo ma tooñ, nañu dindi sama photo papa, dindi sama photo yaay, ma bàyyi leen. Bu ñu ko deful nag, chaque jour les bombes vont lancer. Chaque jour dinaa leen dóor benn missile bu ñëw, missile bu ñëw, missile dana ñëw chaque jour, missile day ñëw ba keroog ñuy woo booy bi ne ko dindil photo ndeyam bi, dindil photo baayam bi, sant ñu la ko. Nit du ma ñaan ba ma may la, sama yoon newul ci kuy dox, kenn mënu maa ñaan ba ma may la. Fii ak li ma leen wax demul, dañul, du ma bàyyi. Barke Serigne Touba du ma bàyyi. Suba lundi, samedi, incha Allah du ma liggéey. Spécial live laay defaat ci sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée ak ay rakkam, un à un, chaque jour par benn benn laa leen di jëlal. Ku ci nekk gel boo mos a doxaan dinaa ko andi. Rugi, rugi ma bàyyi mu sedd. Nañ dindi sama photo yaay ak sama photo papa rek ma bàyyi mu sedd. Nañ dindi sama photo yaay ak sama photo papa rek ma bàyyi mu sedd. Buñ ko dindee rek ma bàyyi mu sedd. Buñ ko dindiwul nag du mës a sedd. Barke Serigne Touba, photo yaa ngi nii. Photo yaa ngi nii. Photo yaa ngi nii. Nii lañ def sama baay. Sama baay kenn du ko tere katiré de. Barke Serigne Saliou.
Mi ngi fii ma. Salaam sénégalais, salaam sénégalaise. Sama baay de moo nekk nii, mooy golo gi. Gis ngeen golo gi mooy sama baay. Léegi danañ xam ba xam sama baay golo la mala sëñ bi mooy golo. Kii mooy sama baay, golo gii mooy sama baay, golo gi. Gis ngeen gars yi, gis ngeen booy bii lañ jël yónni ko jox ko sama photo papa bi mu jógee Màkka kaalawu mu def ko buubu golo. Léegi golo gii mooy sama papa. Léegi dinaa yéeg ci kaw garab gi doon buubu golo, yor samay xeer di leen ko sànni. Golo gee sama papa de, golo gii mooy sama baay. Gis ngeen ko, golo gaa ngi nii. Léegi kii mooy sama baay. Man chaque jour dinaa leen dóor ay missile ba photo yi dañ seen page yi. Billaahi wallaahi, te man lu ma wax sénégalais yi damay indi preuve bi te dañ koy gëm. Man maay ñas preuve. Lu ma wax dinaa indi preuve bi teg ko, ñëpp teg ci seen bët nii jëxërën. Preuve laay indi, preuve. Bu ma leen waxee ne leen daa poñe baayam, am na audio. Bu ma leen waxee ne leen baayam dafa ne li daloon yonent Yàlla Noox dal na ko ci doomam bi, am na audio. Bu ma leen waxee bi ñuy dem kër kilifa diine yi di fenali seen ndey jooju, am na ay preuve. Lépp lu ma wax fii ay preuve mi ngi ci ba ci kanam procureur ñu mën naa ko teg. Sama photo ndey ji ak sama photo baay bi dana génn ci réseaux sociaux yi par force, barki Serigne Saliou, wala Sénégal yépp danañ xam. En plus tamit lanceur d'alerte yi bis bu duggee, lanceur d'alerte yi bis bu duggee, barki Serigne Touba, bu fekkee li état wax dëgg la, nee na ku dénoncé ñu fay la xaalis. Oto bi mu yor, Prado V8 bi mu yor, Macky Sall moo ko ko may, pale la ko jëlee ak 60 millions. 60 millions la ak Prado. Dinaa génne photo yi mook Macky Sall fu ñu téyantee nii di nuyoo. Sëñ Saliou Thioune Gueule Tapée, Prado bu bees bi mu yor nii mook bu Maître El Hadji Diouf bi, dem leen ngeen xool ko, benn la, benn la, ñoo bokk même jour bi ñu leen ko jox, même jour lañ leen ko jox. Macky Sall moo may El Hadji Diouf, moo may sëñ Saliou Thioune. Ba pare Prado boobu nag 80 millions lay jar, ba pare teg ci nag 60 millions xaalis, 60 millions xaalis, mu nekk 140 millions yoo xamante ni jël na ko ci patrimoine état, patrimoine réew mi. Moom sëriñ boobu ba muy dugg sax foofu, carte d'identité ba mu tegoon ci buntu ba, carte d'identité baa ngeeg man, carte d'identité nationale bi mu teg ci buntu palais bi teg yàlla, carte d'identité baa ngeeg man, photo yi mi ngeeg man bi muy photo ak Macky Sall, ay seeni affaire yu bari mi ngeeg man. Bàyyi leen ma dem leen dindi sama photo yaay ak sama photo papa ngeen am jàmm. Defoo leen ko rek, maa ngi xeex ak yéen chaque jour ba Sénégal yëpp xam li fiy dëgg, ndax yéen a ma tooñ. À bon entendeur salaam. Fii laa yemale laay ba suba. Bu ma kenn ñaan nag, bu ma kenn woo, bu ma kenn ñaan, artu naa Sénégalais yëpp nañu dem dindi sama photo ndey ak sama photo baay bi ñu caricaturé def ko ci réseaux sociaux yi. Buñ ko dindee ma bàyyi, buñ ko dindiwul du ma bàyyi, dañ maa tooñ. Cheikh Ousmane Kara, maa ngi lay bëggee bu baax. Nañu dindi sama photo ndey ak sama photo baay. Sénégalais xamul ki tooñ, ki fayu la xam. Dañ maa tooñ may fayu, te man sama fayu day fëkk ndab. Buñ la tooñee boo mënee baale baaleel, boo mënta baaleel fayul. Ok Basirou Sarr, waxal sëriñ bi mu wax ay taalibeem ñu dindi sama photo ndey ak sama photo baay yi ñu def ci réseaux sociaux yi. Jeex na, loolu rek mooy sama tontu, dégg nga. Kenn fayu ma, xeexaluma kenn, sama yoon nekkul ci kenn. Kenn fayu ma, xeexaluma kenn, sama yoon nekkul ci kenn. Ñoom ñoo ma tooñ may fay, falaa yem. Te li ma xam bari na, li ma xam bari na, li ma xam lépp mënu ma ko wax, li ma xam lépp mënu ma ko wax, ndax am na loo xam boo ko waxee loxo dina dar gémmiñ te tibb du fa nekk. À bon entendeur salaam. Dindi leen sama photo papa ak sama photo yaay, ma bàyyi leen. Dindi woo leen ko, chaque jour dinaa leen attaquer samay bomb. À bon entendeur salaam. Waxaat naa ko, bu ma kenn ñaan, bu ma kenn woo, bu kenn dugg ci samay mbir, tooñu ma kenn, ñoo ma tooñ.
Xam ngeen lii ay preuve la.
Fi ñëpp xam lay def yëfu.
Yéen ñëpp xam ngeen lii baatu Sëñ Béthio la.
Kon mu yomb a xam. Yàlla mbiram da lay dimbali rek nga xam, ndax da koy nëbb, da koy làq. Moo tax courant sans bàyyi doon diw. Kon man mi sant nangam loola laa. Attention ñun.
Man ay preuve laa yor lii ba ci kanamu procureur bu ñu ma woowee ma teg preuve yi. Du bii, du benn bii, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom. Lii lépp waxi Sëñ Béthio la. Moom moo ko waxal boppam, du samay wax. Da ngay woo rek ma ne preuve baa ngi nii. Rafetal moo ma ci dugaloon, ñu mujjee di ma daggal ay ndey, di taf sama photo yaay, di taf sama photo papa, di ma yónnee message, di ma saaga, ku tasaare sama numéro seen biir, ku nekk di saaga. Man boole ma dugalee seen guerre day ndaax saay. Fii gars yi am na fi ñuy yolleeku guddi ndar kàmb laa wax, dawee Sénégal ba fii France, ñëw woo ma téléphone di waxtaan ak man, di jënd glace. Da ngeen doon jékki-jékki dégg ma wax ci kenn ba mu yàgg ngeen jékki-jékki déggatoo ma wax ci moom, jënd glace. Woo ma: "Grand, dimbali ñu ngir Yàlla waaye bul def lii, bul def lii, bàyyi lii, dugal fii, génnal fii", di jënd glace. Foofu la, foofu ngeen nar a mujjeeg man nag, foofu ngeen nar a mujjeeg man, jënd glace. Te yéen a ngi ci. Wax leen seen booy góor jigéen bii nekk Islande mu dindi sama photo ndey, dindi sama photo baay, ma bàyyi leen. Defoo leen ko fii ak photo yaa ngi ci réseaux sociaux yi.